Teewlu, après ñu dellu soit sur le plateau. À tout de suite.
Ba léegi ñu bàyyi ko mu ñibbi. May wax ne bi jiitu ñu bëggoon ñëpp ànd ak ay avocat am. Avocat yi ñu ràññee ci maître Moustapha Mbaye, ñu ràññee ci maître Baro Aboubacry, maître Babou, maître Adja Diallo ak man mii. Ñoo ànd ak moom fii depuis ci suba, depuis 10 heures ba léegi ñu bàyyi ko mu ñibbi. May wax ne bi jiitu ñu bëggoon ñëpp xam ko te mu leer ci ñëpp. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, Doudou Wade jotul convocation. Du ci këram, du ci faneen, du liggéeyukaayam, du fenn foo xam yónnee nañ ko convocation. Ci presse bi la dégg ne ñu ngi koy woo di ko wër. Moo tax tey jii ci suba mu ñëwal boppam, di tubaab di wax spontanément, ñëw ne dégg naa yéen a ngi may seet, dégg naa soxla ngeen ma, ñëwal naa seen bopp nga xool la ngeen may doyee. Ba mu ñëwee ñu laaj ko ca wax jamu waxoon ca émission bañ doon def ci benn télévision. Bañ ko laajee, laaj yuñ ko laaj yëpp, benn bu ci nekk ci laaj yi indi na ci tontu bu leer nañ. Laaj bi yàgg na, toogaay bi yàgg na, dootul gune, waaye ànd na ci ak fulla, ànd na ci ak pas-pas, ba laaj yuñ ko laaj yëpp, lépp loo xam ne mënoon nañ ko indi ci leeral, indi na ko ci leeral. Ba ñu paree, mel na ni la mu leen wax doy na leen doy goo xam ne bi leer na leeraay goo xam ne bi amul lenn loo xam mën nañ ko ci yokk wala mën nañ ko ci teg. Wax nag su leeree, kan ko seqal laaj la laaj bu leer, nga tontu ko tontu bu leer bu amul benn sikk sàkk, jàpp na ne mënees na jàpp ne loolu tax na ñu ne ko na dellu këram toog. Waaye dañ ci yokk ne dañ ko ne da nga toog di ñu déglu. Justice nag ak police ak gendarmerie, ñëpp seen disposition la ñu nekk. Amul kenn ci ñun koo xam ne ki yaa ngi yeewoo fii Sénégal te nekkoo ci disposition justice, nekkoo ci disposition police wala gendarmerie. Kon comme noonu la, moom mi ngi seen disposition. Ma ci yokk ne dinañuy faral di gis ne nit ñi nga xam dañ leen teg tuuma, te tuuma googu mel na ne am na lu ci am wala lu ci amul, ñu am lu ñu leen di tere, di leen tere ci seen dem ak dikk ak ci seen àq ak yelleef, am luñ ci wàññi, am luñ leen ci noot. Nootuñu ko ci dara. Newuñu ko tere nañ la dem, newuñu ko tere nañ la génn, newuñu ko tere nañ la tukki wala nga toog. Kon jàpp nañu libre na, mu nga këram ba saa ñu ko soxlaatee suñ ko way mu wuyu si leen. Merci.
Beaucoup. Voilà.
Benn kàddu bu gàtt ñoo ànd ak man. Wi am na nekk nañu sama wéetal. Fekk naa fi aussi ay alkaati yoo xam ne yi, ay personnel de police yoo xam ne yi ay la yéwén, awma lu ma leen sikkee. Entretien bu guddi nii nag, 11 heures ba léegi, yenn saa yi dina am ay kaddu yu juuyaloo, te kaddu bu nekk di nga ko replacer pour tegaat seet diñ la wax lan la ak par rapport ak li nga def. Maa ngi gërëm personnel de police bi ma fi nekk, bi ma fi fekk. Par contre maa ngi gërëm sénégalais yëpp, maa ngi gërëm ñi ñëw fii ak ñi ñëwul, ñi bind, ñi wax, ñi envoyé message.
ay avocat Avocat yi ñu ràññee ci maître Moustapha Mbaye.
Man yëg naa ne tey Amel naa bor Sénégal, te lépp lu ma doon def ci xale yi, xale yu ndaw yi en principe, parce que mag yi ma seetaan ba mag yi ñëw seet si ma bariwul, mais ñi ma seet si yëpp 80 % ay xale lañu. Ngoonte man maa ngi jàpp ne.
Merci beaucoup à la régie. Alors Ndoye, teewlu nañu kaddu yi nga xamante ni avocat doyen Doudou Wade yëkkati na ko moom ci boppam, kaddu yi nga xamante ni moom la yëkkati di remercier, surtout nag remercier ne xale yi. Nee na lépp lu mu defoon ci gone yi rek dina ko yokk, parce que ñi ko fi seet si, ñi ko seet si ñëpp, 80 % yëpp ay jeunes lañu. Mag ñi xam naa xëy na seen tànk moo kii jóg yomb leen, mi ngi noonu. Mais en tout cas xale yi moom dem nañu seeti ko. Et puis wax na aussi lu jëm ci la durée de l'audition. Nee na 11 heures ci suba, heure boobu ñuy auditionné dafa gudd. Mais Ameth Ndoye, pour le dossier de Doudou Wade, tout ça pour ça.
Xam nga, maanaam xaw ma nan laa la ko mën a expliquer. En réalité lii dafa ñàkk xorom quoi. Maanaam dañ ñu fiy nekk téye ñu wejajet wejajet wejajet.
Seen chroniqueurs yi dem ci plateau yi, garaawal ko, taw yi ko mën ko mel ni suba Sénégal day dem guerre. Seen journal ba yoor yoor xëy titre rek ngandal ko ne bu subaa boo otul char de combat yi dinañ ñëw pale ndax Doudou Wade li mu wax ratatat ratatat rat. Après, comme ni nga ko waxee, après tout ça pour ça quoi. Après mu ñibbiwaat këram, sonal seen bopp ñoom, perte temps, sonal médias yi war a dem couvrir ko, sonal Doudou Wade ak njabootam, indi njàqare ci ay soppeem. Après mu dem ñibbi, lii kese. Et puis ñu war ci dëkk quoi, ñu war ci dëkk. C'est-à-dire, comment un État peut accepter de perdre autant de temps et de salive pour derrière, maanaam comme table multiplication, zéro fois zéro quoi, zéro fois quelque chose. C'est-à-dire ñu xëy si zéro fois zéro égale zéro, zéro fois un égale zéro, zéro fois deux égale zéro, ba ngoon jot ñu dem ñibbi zéro, on rentre bredouille. C'est-à-dire état bi accepté ko quoi. C'est-à-dire maanaam Moustapha Diakhaté mus na ko wax ndeysaan, mu ne ñoom un jouet lañ jàppee l'état quoi, c'est un jouet quoi. Waaw, un jouet la, benn genre poupée la bu benn xale bu yor ci kër gi, baayam reewal ko, saa yu xëyee rek ne nit ñi demaat toog, nii naan yaa, après ñun ñëpp ñu demaat toog quoi. C'est-à-dire comme un jouet lañ jàppee mbir mi quoi. Jël justice bi nag moo nekk poupée bi nag, moom la ñuy tiitalaatee, buñ paree ñun ñëpp ñu demaat toog. C'est-à-dire affaire bu ñàkk xorom la. Maa ngi koy wax nii, c'est banal, mais j'ai comme l'impression que noonu lañ koy utiliser quoi.
Et puis
Après Pape Ngagne Diagne dootul ñimee def émission correctement. Jàpp nañ ne bu subaa Doudou Wade dootul ñimee jénn wax. Jànguñu ci, waxuma leçon Macky Sall dafa sori. Ñoom biñ toogee ci nguur gi ba léegi, ñi ñu jàpp biñ génnee ni ñu gënee rakkaaju. C'est-à-dire lu tax jànguñu ci sax leçon, xam ne jàppaate bi xuppaate bi du solution. Bu doon solution, man ma noppi, Abdou Nguer noppi, keneen ak keneen noppi. Gars yi bi ñu génnee tey la Waalo gën a aay, Bachir Fofana ak keneen ak keneen tey lañ gën a mën a wax. Donc kon jàppaate bi, xuppaate bi ak nappaate vraiment du solution. Et il faut que ñu bàyyi nit ñi xaw ma may seen bopp jàmm, parce que xañuñ ñu jàmm, finalement seen bopp lañ mayul jàmm, te xam ne fa laa budda nit ñi dinañ wax.
Mais Ndoye, ñàkk a joxe convocation bi tamit ak coow la ca topp yëpp après, parce que man ci plateau yu bari ñi ngi wax non non, Doudou sañoo daw de, déedéet, bii du boobu de, sañoo daw, sañoo daw, alors que moom ci boppam PDS ñu njëkk sa def communiqué ne Doudou Wade jotul convocation. Moom ci boppam après mu def communiqué ne dinaa dem wuy ji lundi, mais man joxuñu ma convocation. Et comme ni nga ko avocat am waxee, tout comme yow Seynabou ni nga ko déggee, Ndoye nga déggee ko noonu, ñun ñëpp dañu toog dégg ni dañ koo woolu, mais il n'a pas reçu de convocation. Moo demal boppam. Ngeen ne ñi ngi dem di ko wër. Te vraiment xëy na ñoom la bett, man bettu ma woon que Doudou Wade dafay fanaan. Man awma ci benn lu ma doon dégg, parce que boo dégloo li muy wax, nga déglu ko. C'est-à-dire Doudou Wade, le doyen Doudou Wade dafa interroger l'histoire, joxe ay exemple. Fa dëgg neex Yàlla, personnellement man bi ma dégloo, man moom bettu ma, xëy na ñoom la bett. Même Pape Ngagne, je savais que foofu dafa fanaan. Parce que nit aussi da ngay def loo xamante ni mën nga ni kii li muy def dafa grave.
Pape, il est professionnel.
Dafa dafa grave.
yàgg na ci métier bi,
Et njeexital bi mënuloo ci génn amet li muy wax.
Mënu fa woon toog sax.
Mooy ko yéen journalistes yi nga xamante ni yéenay dajal, yéenay dalal opposition bi, ne leen ne lépp lu ñu fa wax rek suba yéen mën nañ leen a woo. Léegi nag on se pose la question: njeexital bi lan la?
Xëpp daal
Seen objectif, c'est quoi? Bu nekkee pour faire taire les gens, ñi ñu tëjoon bi ñu génnee dañ gën a rakkaaju. Ndax sunu papa ma newoon guñaa fii, super guñaa fee la ci teg kooku. Xuux tiitalu ko.
Dëgg la.
Bachir Fofana mi ngi wax. Journaliste la. Dafa am droit pa nu mu tudd, dafa am droit wax ci réew mi. Mi ngi si wax. Abdou Nguer Nguer tey la gën a mën a wax. Day wax a wax a wax ba da ngay tiit sax. Abdou moom xam naa moom programmé wuñu woon l'effet Abdou Nguer ñoom ci seen kii. Bu nekkee l'objectif mooy d'emprisonner les Sénégalais, Macky Sall lu tollu 2000 personnes la tëjoon te mujjul fenn. Kon nañu toog ñu jàngataat lan moo waral woote bi. Et en parallèle yeneen chaîne YouTube yi nga xamante ni moo fi nekk, mais di saaga ay nit publiquement chaque jour, di insulter, di wax ay kat yoo xamante ni tegginewul bés bu Yàlla sàkk, te tamit dara du leen ci fekk. Chaîne bu nekk am nga droit sa ligne éditoriale, nga ni fii laa koy fixé. Sama ligne éditoriale, c'est uniquement le sport, c'est uniquement les émissions culinaires, c'est uniquement politique, c'est uniquement géopolitique. Mouvance présidentielle bi laay jàppale, opposition laay jàppale. Kenn ku nekk sa ligne éditoriale yaa koy définir et tu as le droit jusqu'au jour nag bu constitution Sénégal di wax ne amoo droit nga def lii. Dans ce Cas on peut comprendre.
Si.
Et Ahmed, bëgg naa ñu ñëw si loolu. Mooy le fait que ñu bëgg déjà xupp ñi nga xamante non seulement ñoom ñoo bokk opposition, mais journalistes yi nga xam ne dañ lay wax ne ñii bu leen dalal, parce que luñ fa wax yow tamit sa responsabilité dañ la koy imputer, dinañ la convoquer.
Non, xam nga, mooy li ma la wax, volonté bu ñu am mooy fexe ba médias yi ragal en fait. Parce que dañ naan ñii moom mënatuñ leen tee wax. Mais ñii leen di jox turbine bu ñu waxee nañu attaqué ñoom. Moo tax ministre ba jénnoon naan ku ci waxati, responsabilité bi yow mi toogoon ci plateau bi ak média bi ci boppam dañ ko ciy boole. Alors que ñoom xam nañ ne, mais fama, un grand monsieur, je dirais comme grand homme, grand H, comme Doudou Wade.
Pape Ngagne.
C'est-à-dire Pape Ngagne mën na koo tee wax li mu bëgg a wax. En fait, en réalité, est-ce que Pape Ngagne mën na koo tee wax li mu bëgg a wax? Léegi nag, li gën a reetaanlu mooy Pape Ngagne, exemple bi muy joxe reetaanlu na, mais boo analyser, nee na ci même télé bi la Amadou Wade toog, Badara toog. Amadou Wade, Amadou Ba.
Amadou Ba.
Amadou Ba wax.
Oui, Amadou Ba.
Badara tontu ko, ñu ne Badara lu tax nga koy tontu, jàpp tëj. Léegi ci même télé bi nee na Doudou Wade wax, man tontuwuma ko, ñu ne ma lu tax bi muy wax tontu woo ko? Mu ne léegi finalement kee daa tontu woon dem kaso, man ma ñàkk a tontu, ñu convoqué ma. Léegi suba ban posture la ñu war a tenir? C'est-à-dire finalement ban posture la ñu war a tenir? Ñi kiy présenté, maanaam nan la war a def? Mais man bu may wax fii dañ naan seen mu tëj micro bi wala kii naan ma noppil doo ko fi waxee. Te ma bëgg a wax. Ñu indi ma fii pour ma wax. Donc il faut que vraiment ñu expliquer ñoom au finish lan lañ bëgg. Bi mu waxee loolu, fi ma toog, ki ma toogal, ma naan ko booba ngeer sax laa toogal, ma ne ko liñ bëgg man xam naa ko. Liñ bëgg mooy ku xëy noppi bëgguñu ko, wax leneen bëgguñu ko. Li ñu bëgg mooy ku xëy naan Ousmane mu sell mi, est-ce que moo baax, moo tabe, moo yaatu, est-ce que di ko sikaral, est-ce que moo fi gën, kenn gënu ko, est-ce que loolu lañ bëgg. Loolu ñun pareeguñu pour doon ko nag. Wax dëgg Yàlla, ñun leneen lañ choisir, ñun leneen lañ choisir lu dul loolu. Kum neex nga jël loolu. Te ñi ko jël ñu ngi koy assumer, mais ñun tamit jëluñu loolu, ñu ngi koy assumer et kenn mënu ci dara. Loolu moom wax depuis commencement ba wax naa bay bëgg a dee. Man damaa sax sonn ci expliquer leen affaire bi ni muy demee. Nee naa leen même ñun ñëpp bu ngeen ñu jàppee laa wax, mais à l'international saa yu ñu xëyee dinañ wax ci situation bi xew Sénégal, foofu am ko wax. Ñun ñëpp 18 millions yëpp, bu ñu Ousmane Sonko jàppoon ba mu des moom kese, dugal doom yeeg jabar yeeg ñëpp, mu tëjaale Basiroog ñëpp. Mais le monde international, saa yu ñu xëyee, ñoom RFI, le monde.fr, ah France 24, ñoom saa yu ñu xëyee dinañ wax sur la situation du Sénégal.
Et puis il faut tirer des leçons du passé. Macky Sall, lu tollu 2000 personnes la ñu tëjoon.
Si.
Ñii ci manifestation yi lañ leen jàpp, ñii dañoo posté, ñii dañoo toog ci plateau wax. Waaw, mais en fin de compte fan la mujj? C'est-à-dire xoolal njeexital bi.
Njeexital.
C'est comme quand le.
Fi muy mujj du la neex.
Mi ngi noonu.
Oui, te ñoom war nañ jël loolu sax bàyyi ci xel. Ndax ñoom it Oui, parce que ñoom dundoon nañ ko, donc bi ñu ñëwee man yaakaaroon naa yii du am sax, parce que loolu lañ doon fustiger aussi.
Bàyyi ci xel. Et puis de l'autre côté mu am ay chaînes yoo xamante ni, mais wax fa dëgg neex Yàlla, dañuy toog di tuumaal gor. Diw rapport bi da koo épinglé, moo ko lekk, moo ko lii, di expliquer ay dossiers yoo xamante ni après finalement boo demee ci yoon, perte temps la daal, comme Ahmed ni mu koy waxee. Am na y a beaucoup de choses perte temps. Man de, man franchement, personnellement, man Doudou Wade, man je savais que foofu du fa à moins que mu am lu extraordinaire.
Mais Doudou
Mais bu dee ci li muy wax noonu, kàddu yooyu, Doudou Wade loo ko ci mën jàppee?
Mais Doudou xam na li muy wax, Fama. Ku toll ni Doudou Wade nekk politicien ñaata at, ñëpp xam ko ci Parti démocratique bu Ablaye Wade.
Dafa interroger histoire. Indi ay
Taxawaay bi mu ci am, Doudou yaakaar naa ne buy wax xam na fi muy waxee, xam na li muy wax. Du ñoom ñoo koy waxal lii wala bul wax lii, te ñoom it mënuñu teree wax nit yi, mënuñu teree nit yi wax seen xalaat, parce que dëkk démocratie lañ ne, ku nekk da ngay wax sa xalaat.
Effectivement.
Doudou Wade yàgg na di wax ci dëkk bi, suñ tonton tamit Moustapha Diakhaté, ñooñu dañoo baax ci dëkk bi, dañuy wax.
Man ma Comprendre gis nga.
Ñooñu mënuñu leen teree wax. Ñooñu mënuñu leen teree wax.
Ndoye Mooy parfois campagne de diabolisation bi ñu def, parce que ñoom ñoo jël parti boobu, ñu dagg ko, toog di ci wax nan lan attentat am na daal nuñ ko tuddee lan.
Bëgguma
incitation Waaw, mais am na début bi beneen mot buñ ci def, xaw ma incitation la tout genre buñ ci teg.
à la sûreté de l'État.
Man def naa émission démb, wax naa ko fi ak honorable Moustapha Diakhaté, ma dëkk poser question ci tournée économique bi président Bassirou Diomaye Faye waroon amal Casamance. Bi ma ko ciy laaj, mu ni damay ñaan Yàlla mu ñibbisi ak bakkanam. Mais on a coupé cette partie. Dañuy wax di wax di wax.
Si.
Lan Dañuy ñaan mu dellu si ak bakkanam. Dafa am sens propre.
Comme si personne Comme si personne n'a le droit de prier pour son président.
Lii ba ñaan na nga jël ko, mais non, mais quand même, c'est comme si yow da ngay day mel ni dafa am benn satisfaction booy sentir di ko yëg bu ñu jël nit ñi di leen tëj.
Pour yàq Gor yi.
Démb Moustapha kii, comment il s'appelle, le doyen Doudou Wade, biñ ko libéré ci guddi. Non mais waroon nga seetaan yenn plateau yi. Verte de colère. Mer pour lan? Yoon moo ko woo. Waaye yoon moo ko ni demal. Où est le souci? Y a pas de problème. Dafa dëgg neex Yàlla, pas de problème.
Vraiment.
C'est-à-dire man mënuma comprendre nit xëy jël yitteem yëpp def ko ci benn nit pour ñu jàpp ko kaso. Man ba léegi loolu mënuma ko comprendre. Et après parfois tamit nee naa bu affaire bi amee, ñu yéene nii naa dafa nii, dafa inciter à la violence, dafa à la sûreté de l'État, nangam nangam, utiliser seen terme yooyu garaawal ko. Buñ ko bàyyee, li tax ñuy waxaat yeneen i wax du dañoo mer ci bàyyi bi de. Mu ngi mel ni booy gunge mbër nii, nga faral ko nekk ci koñ bi, bopp koñ bi nga werante fa. Bu ko Balla Gaye jàppee, bu ko Balla Gaye niiwee, lu ne nga wax ko, barki Alxuraan teg naa sama yaay nii nangam, lu ne nga wax ko ne Balla Gaye da daan ñu dem daan Balla Gaye. Yow du daan wee la naqari de, wax ya nga doon wax ca koñ ba.
Moo la metti.
Moo tax ngay périer naan da ngaa daanu yëseeg lu ne nga waxaat ko. Looloo leen di dal, maanaam du ñàkk a jàpp bi moo leen di metti, mais wax yi ñu doon wax ci plateau yi.
Lu ñuy wax waa koñ ba.
Waaw, lu ñuy waxaat looloo leen di metti, ñuy toogaat di aalu pour rien. Dañuy aalu noonu pour génne seen mer intérieur bi ñu teg seen bopp ñoom. Donc ñooñu nag da nga leen di comprendre, te bëri nañ ci, te bëri nañ ci. Mais yéene nit mu dem kaso,